Nañu bàyyi citoyens yi nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo seen kër yi ak li nga xam ni moom lañ ñëpp wala moom lañ fas ci seen xol yi, ñëw dugal ko ci urne yi en toute transparence, bu mu am benn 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 buuxante ci seen dënn yi. Nañ leen bàyyi ñu voter en intime conviction. Xam nga nag Sénégal moo baaxoo nen ni, ndax xam nañu influence bi am ci biir vote. Gis nañu ñoo xam ne dañuy voter, du ñu génn taxaw parce que seen mbokk wala nangam war nañu wax nit ne ko votel fii kër kër si. Yooyu dafa jaaduwut. Li am solo ba am solo mooy ku voté li nga mën a def génnal. Am nañ droit nag taxaw ci biti parce que bokk surveiller vote da cee bokk, te surveillance bi yemul ci les autorités administratives, parce que influence yi, jënd carte, taxaw ci buntu kër yi, joxe xaalis, yooyu ci autour des centres de vote lay xewee. Nit ñi war nañ ko surveiller parce que ñëpp xam nañ li xew, c'est-à-dire ñi xam ni li xew Thiès, ñi fi dëkk xam nañ ko. Donc li war mooy bu ñu voté effectivement ñu génn. Ma gis nañ fi ñoo xam ni bokk nekkuñ ci liste, duñu candidat, ay supporters ci yeneen liste lañu, mais ñu ngi ci biir centre bi taxaw ni ay nee garabu niim. Donc nañu génn, bàyyi nit ñi ñu voté ci seen aqulaahi taala ak li nga xam ne moo leen doy. Amul dara lu ñuy song ci àdduna di ci am naatable. Ñun wax dëgg Yàlla, du tey la ñuy tàmbali di am confiance ci li ñuy def. Yàlla def na nag dañ koy def ak maandu ak teey. Yaakaar naa ni danañ ko def ak yar, parce que dañoo ànd ak ay kilifa, te kilifa yi ànd ak ñun amuñu droit teg benn jéego bu ñu naan def ngeen njuumte. Ñi ñuy jàkkaar loolu, Augustin Tine man sama nijaay la, tête de liste bi fële sama nijaay la man. Moom bu taxee bu laaj leen ko, moom dana leen xamal ne moom sama nijaay la. Donc man du ma def loo xam ne lii danaa taxaw sama nijaay di sëgg mukk, dama koy jox respect bi ci war. Mu ngoonee nag, ki Yàlla bëgg mu dem Assemblée nationale, nañ ko félicité. Bu ñu histoire, bu ñu saaga, bu ñu xeex, amul njariñ. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati, di remercier également toute la presse, parce que gis nañu ni ñu taxawee ci affaire bi, gis nañu góorgóorlu bi ñu def pour yamale. Dañ leen di encourager parce que vous êtes un quatrième pouvoir. Dëkk bi li fi baax wala li fi bon, yéen am ngeen ci rôle ci fësal ko, ci bokk ci éducation du citoyen. Vous êtes les premiers éducateurs, yéen presse. Donc amuñu seen fay. Yàlla na leen Yàlla taxaw te na ngeen seede ni on vous respecte, on vous considère. Place boobu mooy seen place, teg nañ leen fa te du wàcc mukk, incha Allahu rabbi.